Jàmm, yéenante jàmm, def jàmm.
Dëgg la.
Li Olof di wax, nit ku baax fu mu nekk lu baax la fay def. Lu baax la fay wax, loolu am na solo. Te ëllëg du añ du reer, waaye mat naa sëdd ko xool ci lii xew dal ci gouvernement bi. Dal ci ñi nga xam ñoo fi nekkoon, muy Mamadou Moustapha Ba. Ku ko waxoon ne ko élection législative yi du la fekk, Du ko gëm.
Wallaay.
Kon lenn lu nekk dafa jar a bàyyi xel, xam ne dund wàlla dee wàlla la. Te seede bi rek mooy kenn mësul génne ci gémminam mu wax safaan. Ñi ngi ko xam ci yar, parce que nit bu yaroo su toogee rek nga xam ko.
Dëgg la.
Su waxee nga xam ko. Mu nekk nit ku yaru, ku ñu yar, ku sedd, ku lewet, ku mën a jàng, ku am ay diplôme, ku prouvé, nekk un agent rompu de l'administration.
Dëgg la. Wallaay.
Nekk koo xamante ne depuis mu nekk xale, bi mu génnee école ñëw jàngi ba ñëw ba léegi génnul finance.
Dëgg la.
Kon foofu rek la xam. Kon tey jii loolu jar na bàyyi xel kenn ku nekk. Xam ne yaa ngi wax sax, xamoo ndax dana àgg wala du àgg.
Dëgg la.
Yaa ngi naan bu subaa, xamoo ndax dana fekk wala du
Te maman, pour te rejoindre rek, nit nag nu mu mel bu génnee àddina ñu seedeel ko jikkoom. Ndax ñi mu nekk loon au pouvoir ak opposant yi, ku ci nekk génn nga wax lu baax quand même li nga ko xamal, te témoignage yi unanimité la, ku ci nekk daal comme kàddu yi nga yëkkati rek la yëkkati.
Loolu la ñuy wax ci moom, loolu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Te ñun xamaluñ suñu bopp dara.
Dëgg la.
Da ngay tëdd nelaw sa biddanti, nga xam ne sa borom rek mooy kenn. Rabbi sama waati li mu am waxul kenn, yónneewul kenn avis, yónneewul kenn message, avertirul kenn. Te day toujours fay ñëw ci mbetteel. Kon nañ ko bàyyi xel. Di xam lu ñuy wax, di xam lu ñuy yéenante, di xam lu ñuy génn suñu làmmiñ yi. Loolu nañ ko bàyyi xel. Kenn xamul ndax li ngay sémb dana àggam du àgg. Yàlla rek moo xam. Ñun ñu ngi ci uwa rek la ñuy dox. Parce que xamuluñu suñu bopp dara. Kon loolu Binta jar na bàyyi xel. Ñi nekk ci les détention yi di ñuy seetaan, di ñu topp saa su nekk, di ñu bëggee. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jëli leen foofu. Ah, delloo leen seen njaboot te lépp leen fa dugaloon Yàlla musal leen ci. Te ñu nekk ci lanu tawat yi, tëdd yi nga xam ne ndaw feebar ndaw loolu Yàlla yónni. Yal na Yàlla def leen shifa. Bi jaay Nabi Moustapha. Musal ñu ci feebar yi xew ak yi wàlleeg yi wér ak yi dul wér yëpp. Jaay Nabi Moustapha. Ñu ñëw ci wàllu, toujours ci wàllu jigéen ñi. Parce que gis nga Binta, jigéen dafa am solo.
Dëgg la de.
Jigéen dafa nekk benn pilier boo xam ne ci société dafa am lu rëy lu muy représenté. Su ñuy wax ni que la femme est la mère de l'humanité, war nañ ko bàyyi xel. Jigéen war na xam mooy kan, jigéen lan mooy taxawaayam, jigéen lan mooy valeur am ak jigéen lan moo ko war. War na nekk exemple, war na nekk jigéen modèle. War na nekk jigéen boo xam ne royukaay lay doon. Boo xamante ne bu ci doomam xoolee naw ko. Bu ko boroom këree ci doxalinam ci la koy nawee. Parce que sëy dëgg la, mais sëy ñu naw la, respecté la, am na ci solo.
Dëgg la de.
Bàyyi la xel te loolu yaa koy may sa bopp. Mais xam nga di sëy ak góor nekk fi, lu bon loo def filmer ko yónnee ko ko, parce que li may wax rek, kenn xamul ce que demain sera fait. Te sëy y a des hauts et des bas.
Dëgg la.
Day am ay guddi yu lëndëm, am ay moments yu metti, am ay journée yu tàng yoo xam ne da ngay defe doo dund ba ebra ba romb ko. Mais ak ndimbalal Yàlla suñu borom moo tax ngay bàyyi xel sa bopp. Te Binta, am na loo xam ne kenn waru la ko wonoo ko woon kenn. Am na loo xam ne c'est pour toi.
Dëgg la.
Donc war a dencal sa bopp, nëbbal ko sa bopp. Loolu mooy def sa valeur. Ndax bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër.
Seen cër.
Waaye ki sàmm boppam ci mbedd mi ak ki téye boppam, bu ñu nee ba ne ñëpp a yem, kon àddina yàqu na, Binta Rasoul.
Am ñu gedd seen cër.
Il faut que les femmes se ressaisissent. Xam li ñuy def, bëgg lu neex sa borom kër ba egg à un niveau. Te je crois que un homme responsable dëgg dëgg dëgg. Mat li mu doon, fonk ndeyam, bëgg jabaram, am na lu mu ko du laaj.
Dëgg la.
Sama xalaat bu gàtt laa wax, parce que kenn ku nekk ak fi sa xel yem.
Sa xalaat rafet na.
Loolu laa foog ni daal. Góor bu bëgg ndeyam, respecté jabaram, di sauvegarder honneur jabaram, parce que góor bu ne bëgg nga sa jabar dencal la li moom.
Dëgg la.
Soo demee ba nar koo jël di ko yónnee, mu la ko yónnee te xamoo ci seen bët lay dal.
Dëgg la de.
Xamoo ci ban message lay tombé.
Téléphone mën naa réer, maman.
Mais da ngay sànni message yónnee ko kii, defe ne moom nga ko yónnee, kenn nga ko yónnee.
Dëgg la.
Ça arrive, ça arrive. Da ngay def audio sax yónnee ko, di ko yónnee nit, yónnee ko keneen. Wala mu dugg ci benn groupe nga ne dama juum, mais bu tollee ci keneen looy wax? Yow nga weer sa bopp, wane sa bopp, uññi sa sutura.
Te nga am ay doom.
Uññi sa sutura, même soo amul doom. Même soo amulee doom, parce que d'abord sa honneur ci sa bopp lay tàmbalee. Da ngay respecter sa bopp. Doo nga respecter doom ji nga jur ak borom kër gi nga àndal.
Dëgg la de.
Mais di filmer, di yónnee, di def pour su loolu neex loolu.
Mais maman, dogguma la, am na boroom kër yoo xamante ne ñoom ñoo koy exiger seen ay soxna.
Waaw, mais man Gis nga Binta.
Nga bañ.
Il faut que nit ñi aussi.
Ay, Binta, yow.
Gis nga ñun jigéen ñi.
Maman,
Damay laaj di.
Non, du lu neex waaye rek.
Damay bañ.
Non, dafa am loo xam ne Binta Binta, nit dafa am lu mu moom.
Waaye léegi damay laaj maman ko ci.
Am lu muy jox ñii, am lu muy jox neneen. Li mu moom daf koy téel boppam.
Dëgg la.
Sa personnalité. Yaa ko moom, bu la ko kenn ba fiyeloo.
Dëgg la de.
Te am na loo xam c'est indigne d'une dame. D'une dame, c'est indigne. Photo sa bopp, filmer sa bopp.
Bopp.
Def lu la neex, yónnee ko nit pour lu ko neex, pour ses besoins, mais amalu ko njariñ.
Du yoon.
Saa yu la ko góor defee, seetal la ci biir, am na lu xew.
Maman, gis
Am na lu xew. Te man li may nangu dafa am loo xam ne dama koy nangu, am li may bañ. Mi ngi mel ni nga nekk ak sa borom kër ci biir néeg bi. Am na loo xam bu la ko laajee da nga ko war a bañ.
Te góor ñi duñ ko mës a def de, maman.
Voilà.
Góor ñi duñu mës a en voilà.
Foofu laa doon ñëw, maman, nga baal ma. Seetlu woo góor yi.
Góor ñi duñ
Góor yi koo fi wax envoyé, ñun nga defee ne ay duñ la envoyé dara.
Vidéo góor du fuité de.
Ba pare jigéen ñi xamuñu ni Kumpa li nekk li ci nekk lépp mooy kumpa bi.
Du fuité. Dëgg la.
Góor li mu xamul rek ko yéem.
Dëgg la.
Li mu xamul, ñam ko loolu rek ko yéem. Mais li mu xas ba xam amatul ci moom secret.
Dëgg la.
Mën na la bàyyi à tout moment, mën na seeti leen à tout moment. Yow nag am na loo xam c'est propre à toi.
Si.
Bu dee da ngeen sëy ci alxayri, mu tukki te war a ñëw, doo xaar ko mu ñëw.
Mooy dëgg.
Man xanaa xamu ne appel vidéo sax man du lu ma, même bu dee ci waxtaan, du lu ma enchanté.
Du loo rafetlu.
Non, du ñaawlu ma ko, mais du Waaw, parce que des fois ñu toog sax di waxtaan, tooñante ay xale, mais mit bi nam googu ñu la war a nam, da ngay dem ba dara dootu ko réer.
Gënalu la daal. Duñ la ko namati daal.
Dara amatul mystère. Léegi nag xale yi dañoo saam seen bopp, dañoo wanteer seen bopp en quelque sorte. Mais lii xew léegi mooy lan? Li xew léegi mooy lan? Naka la jigéen mën a accepter di ànd ak góor mu koy filmer? Ça c'est ignoble.
Si.
Horrible.
Ça c'est horrible, loolu dafa ñaaw bi dara soo jigéen ak valeur bi ko Yàlla jox yëpp.
Si.
Te doom ji nga juru xamoo lu muy dooni ëllëg, te xasoo dafay te kii dara du ci dem génn.
Lu ci dugg du génn.
Boo ko effacé sax am na fu poubelle bu muy dugg boo xam ne borom loxo bu sob bu ko loxatee gis ko.
Bien sûr.
Kon loolu ku la ko sant lànkal.
Alors coach Moussa, da nga ci bëgg intervenir.
Day dugg.
Li ma ci bëgg intervenir, Binta, lu dul am xol bu jeex ci loolu.
Dëgg la.
Am ci nan laa koy waxee, du désolé sax, je cherche le mot, mais li maman Ndak wax, c'est horrible, c'est ignoble.
Dëgg la.
Bu doon loolu la, Yàlla dinañu dagal ñu ñëpp ku xëy doo sol yére bu ñuy liggéey si fii, ñu ñëpp dungu la ñuy def.
Ëpp naa def.
Ah, loolu rafetul.
Loolu de àdduna bu tukki la.
Àdduna bu tukki la. Te li la maman Ndak wax, gis nga téléphone. Des fois fii du ñu tourner ba ñëw, carte bi yàqu, lépp yàqu, ñu woo Madi wala Maam Sidi, ñu defi pexe ba récupérer image. Image du dem. Sa jëkkër loo ko namm namm wala ku la bëgg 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 ay filmer
Mais góor bu responsable sax, coach, est-ce que war na wax loolu? Góor bu la waxee loolu, est-ce que yow waroo remettre en question ni kii est-ce que bëgg na ma? Parce que nit bu la bëggee, à chaque fois da lay protéger, dina sóor sax loo xamante ne quand même ñëwagul, comme quoi que àdduna yàqu na, vidéo yi mën na tas ak yooyu. Góor ñi nga xamante ne dañ koy demander seen ay soxna, est-ce que ñoom quelque part, man xaw ma sax
Dafa warul, nañu bañ. Bu yaboo sëy ba tas, nañu bañ. Li maman Ndak wax, sa honneur doo ko jaay. Imagine toi téléphone bi wadd wala téléphone bi dem réparation.
Foofu laay ñëw léegi ak maman.
Léegi nag li ci war mooy góor yi suñu booy wax ñu yaakaar ne da ngay wax parce que ñun góor yi dañ bëgg jigéen buy sol lu sexy wala dañ bëgg yooyu. Non, jigéen bu ñu ko fi laaj bañal, mais nag jigéen ñi ñoom ñoo koy def, ñoom ñoo lay envoyé naan xool ma, maa ngi nii, nii laa mel ak nii nii nii. Sutura ñàkk na si ba jigéen sax am na ñoo xam ne jëflante bi ñuy jëflante ak seen borom kër, suñu xëyee nettali ko.
Waaw, loolu am na.
Nga nettali ko sa xarit, xel mi ne ci mu fexe ba côtoyer sa jëkkër naan ko la kii am laa bëgg am, musiba amul, yaa saam sa bopp. Chaque jour maman Ndak wax ko, am na yoo xam ne des choses qui ne se montrent pas, ça doit pas se faire. Loo warta def ba di ko waroo ko wane di ko génnee. Nu ñu am sutura nëbb. Bu doon loolu, douche du am bunt, néeg du am rideau, kon guddi gi ñëpp ci mbedd lay fanaan. Dañu am humanité bu ne si ñun ak animosité bu ne ci animaux yi. Loolu mooy suñu différence. Nit nag bu demee bay dundee animosité.
Ci maxaama wàcc ba ci maxaama boobu.
Ma xama mala kon nekkatul nit. Y a certaines choses yoo xam ne ça se fait pas, mais si ça se fait, ça se montre pas.
D'accord. Alors maman, comme ni ko coach Moussa waxee, te mu am ay cas yu bëri dañ koy lire ci journaux yi souvent, yooyu la cas nga xamante ne day bëri tribunal, koo xamante ne jël na portable am yóbbu ko ci réparateur, kooku fexe ba gis ci ay vidéo yu tegginewul, di ko chantage ak yu ni mel. Loolu itam maman, loo ci
Mais yaa ko ca def. Yaa ko ca def. Gis nga Binta, faut appeler les choses par leur nom. Am na loo xam daal ku ko def bul xam la ci fekk.
Dëgg la.
Attends-toi à tout. Que sa doom gis ko par mégarde. Que sa rak gis ko par mégarde. Sa rakku jëkkër, parce que loolu mën nga ko def sax mu dem ci keneen ku dul sa jëkkër, mu jural la beneen aventure.
Dëgg la.
Boo xamul fu mu lay yóbbu. Gis nga, dans la vie, il faut savoir raison garder.
Effectivement.
Faut que nit ñi wut limite. Mais du jamono boo xam rek da ngay taañaañal tarxiis rek, lu la neex def.
Dëgg la de.
Lu la neex wax. Non, c'est pas ça.
Il faut ñu am fu nu yem, xam fi lal bi yem, li Ousmane Mbaye di wax.
Dëgg la.
Xale yi xamuñu fu lal bi yem, dañuy bërëbu rek ba ne dund ci suuf. Tant que problème dalu la, doo xam. Mi ngi waral rek ku ñu àndal une semaine, un mois, 6 mois, ne sama xarit la, wax ko seen lépp, wan ko seen lépp, mu xëy war leen. Parce que ànd bi ñu ànd te du dëgg moo waral loolu. Parce que ànd bi toujours am na intérêt. Naa ànd ak Binta pour mu yóbbu ma ci diw, naa ànd ak Binta pour xam diw, naa ànd ak Binta pour côtoyer diw, naa ànd ak Binta pour miin diw. Binta ni man tam naa ko exploité, su ma demee ci kooku am ca dara. Ànd boobu nga xam ni àndu intérêt la, moo waral yi xew di xew.
Dëgg la.
Loo xam mën nga ko génne parce que dara du am benn sentiment bu ko lié ak yow. Parce que xaritoo dëgg, amitié dëgg, relation nit ak nawle, ngeen xaritoo soppante d'abord, doog a ànd, ànd gor nga natt ko ba xam ne kii jar naa dénk sa secret. Parce que du ñëpp ngay àndal ngay waxtaanal.
Dëgg la de, maman.
Te Binta, ñett ñuy ànd am na ñaar ñu gën a jege Waaye du koy àndal di sa xarit.
Dëgg la de, c'est vrai.
Du koy àndal war a wax ko li xew. Du koy àndal war a ànd ak moom fu ne. Parce que am na foo xam ne boo ko fa yóbboo ñàkk sa place.
Dëgg la.
Yooyu il faut que nit ñi xam ko. Ñu yar la, waaw.
Dëgg la.
Xamal la foo yem, parce que gis nga fréquentation bu bari moo yóbbu nit ci lu ne. Xale yi bëgg nañ xaritoo torop.
Ci lu ne.
Léegi bëggatuñu nekk sax seul. Te nit war na toog ak ndeyam di waxtaan. Xale yi amatuñ toog pour ak seen yaay.
Jot boobu de, téléphone yi mayatuñ temps, Amatuñ jot de.
Ñuy waxtaan mu la yedd. Doomu góor du def lii, doomu góor du wax lu yoonam nekkul, doomu góor du dugg lu yoonam nekkul. Xam boo ñëwee ci kër fan nga war a yem. Suñu la wul ex bul ex. Léegi da ngay gis ko ñëw, ana diw, ñu ni mu ngi ci néegam, nga fëgg rek ubbi dugg.
Ne saraax dugg.
Sa gis nga savoir vivre, Binta, savoir faire, savoir être, yooyu mooy yi nga xam ne moom la nit war a dajale pour am dundu nit ku yiw.
Mooy base bi.
Mooy base.
Dañ ko amatul Parce que moment bi ñu war a yaree, ñun ñu ngi ci téléphone yi di waxtaan ak tonton Google.
War nag dañ la ko yare.
Ñu ngi ci réseaux sociaux yi, ñu ngi ci leneen ak leneen.
Kese.
Donc jot sax bu ñu am pour ñun suñu parents yi yar ñu mottali yar amatul.
Mais gis nga Binta, yar bi manqué, li may wax toujours, man l'éducation de base j'y tiens. Man yar ñun yaay ñooy lépp, parce que yaay mooy maîtresse de maison.
Dëgg la.
Yaay moo war a yar doomam.
Si.
Bàyyi daf koy dimbali ci autorité bi mu am. Pour su demee ba nar a tële mu ne ah, xaar ma wasa.
Mu renforcer.
Mais am na loo xam ne ndey moo ko war a def ci doom.
Effectivement.
Sa ween lay nàmp. Li may wax coow si. Sa deret, sa jikko. Nga inculquer sa doom, teel ko ko jàngal. Amal habitude di ngeen di waxtaan. Da ngay dem ba sa doom, sa compagnonnage ak moom moo koy gënal mu uti xarit.
Effectivement.
Nga koy yee, di ko yedd, di ko xamal bu la nit ko yow woowee buyu ko nangam. Nit du ñaan, nit du wax lii laa bëgg.
Nit day gore.
Wala noonu la may loo ma jox xam naa ko, jàngal ko les vertus cardinales yoo xam ne ñun loolu la ñu xamoon. Mais léegi nag dépravation des mœurs bi dafa indi lu kenn xamul lu mu doon.
Billaay. Kenn xamul lu mu Wallaay.
Li am ci réew mi kenn xamu ko. Waxuma la sax filmé, mais des fois nga gis ku sol yére boo xam ne da nga naan kii fan la yaayam nekk.
Dëgg la.
Ana papaam?
Dëgg la.
Ana ay frère am? Ana seen waa kër?
Dëgg la de.
Te foofu nag la pudeur. La pudeur moo war a caractériser la femme.
Dëgg la.
Suñ demee ba jigéen amatu pudeur, léppam ne ci biti, mu mën koo def ba pare di ko wane. Caay caay nag weesuwul def lu bon ba pare di ko wax.
Dëgg la.
Am na loo xam ko def da nga ko war a dencal sa bopp. Kenn waru ko xam.
Dëgg la, am na solo bu baax a baax. Alors Fatou, bëgg nga intervenir ci sujet bi?
Bien sûr Binta, comme ni ngeen ko waxee, xam naa sama position dina leen xaw a heurter un tout petit peu, mais j'assume en tant que tel, parce que man je jette la pierre à celle mooy ñi nga xamante ne aux personnes ñi nga xamante ne ñooy divulguer image yu jàmbur. À supposer que man ma ne nii par exemple tey, xaw ma ci ban cadre ngeen waxante, bien vrai que je ne cautionne pas le fait que yéen da ngaa war a jël sa image di ko envoyer wala di ngeen di filmer wante soo leen nekkee en intimité du genre affaire yooyu noonu. Mais du coup je me dis que ne yéen à l'avant, boo fekkoon ne yow da nga xoolee kooku noonu, peut-être sa rakk la wala sa lii la wala sa leneen la wala peut-être boo xoolee tey njeexital yi, maanaam conséquences yi publier vidéo am wala photo nuam bi lan lay jural ci li nga xamante ni moo di dund kooku noonu ëllëg, yow defe naa ni yow doo ko def. Boo ko jëlee woon ci sa bopp aussi, defe naa ni yow doo def li ni mel. Ak boo dem bu ñu demee ci ginnaaw loolu mooy lan li ngeen waxante woon ak yow wala lan nga ko gëmloo. Bien vrai que nit nit rek la mën a doon. Waroo koo mën a gëm, parce que tey ki nga bokkal ndey ak baay wala ki ngeen bokk juddoondoo wala ngeen foog ne loolu ak loolu mooy xëy wor la, boo xamal ki nga xamante peut-être ay une relation charnelle moo leen boole wala leneen ak leneen. Mais ak li ngeen mën a wax a waxante tey, amoo droit tey nga publier li nga xamante ni moo di image yu jàmbur, parce que c'est sa vie privée. Te loolu c'était dans le cadre privé la ko def, génneewu ko ci biti. Est-ce que moom bu bëggoon, bien vrai que bu ko defee ci téléphone wala feneen mën na keneen mën na ko jotee neneen, mais il l'a fait dans le cadre strictement privé. Yow pourquoi tey ngeen bëgg tey ngeen am paf comme ni ko xale yi di waxee, yow nga jël vidéo wala photo nga ne da nga koy génnee ci mbedd bi pour lan? Jeter ko en pâture. Comme j'ai l'habitude de le dire, la société sénégalaise en partie jette la pierre Aux filles, tey mën nga gis benn góor mën na mel nu nekk mandi wala nu ñu jégal ma ci kàddu yi, même si je sais pas. Ku nekk tam ak sa dund, am ay doom yu bari wala def lu la ne. Tey nga ñëw, dañu lay accepter en société. Mais si c'est une femme voilà, Mais si c'est une femme, tey benn erreur bu ndaw ngay def, tey mën na la topp toute une vie.
Comme li ñuy baal góor ñi, duñ ko baal jigéen ñi.
Mën na la topp toute une vie.
Fatou, nga baal ma, maman Ndak nii ah.
Li war góor, li war góor.
Mais man, maman Ndak, loolu laay bañ. Li
Fatou, pour nga bañ a sori point boobu. Muy góor di jigéen, c'est inhumain, un être humain nga jël tel téléphone tout nu di filmer sa bopp. Loolu dafa dul yëfu nit.
Bien sûr. Bien sûr, coach Moussa.
Ku mu mënti doon, rafetul.
Bien sûr.
Filmer ko di filmer sa bopp du yëfu nit.
Du yëfi nit.
Léegi est-ce que duñu bàyyi Fatou mu dem ba ci fond pensée am? Léegi bu paree, ñun ñëpp ñu dalandoo, ku nekk rebondir.
Parce que xam naa ne doo leen partager sama opinion.
Allez-y.
Bien sûr, coach Moussa, warul képp ku ne, mais je pense que ne comme niñ koy waxee, ce qui a été fait strictement dans le cadre privé doit rester dans le cadre privé. Parce que tey, comme ni ma koy waxee, njeexital yi dafa bari. Tey kooku ngay publier vidéo am, suba mën na nekk ministre, mën na nekk leneen, wala muy ami jëkkër. Way woowu da koy topp. Maman Ndak aussi, le fait que ngay naan li jig góor jigul jigéen, man postulat boobu noonu, man je ne le partage pas te duma ko mës a nangu. Tey par exemple, péché bi ku am jëkkër def wala ku am jabar def, bu muy def moom la ñuy àttee ci diina ba ñoo yem. Mais kon nag bu ñu ne bu jigéen defee, xaw ma góor la jig lii ak non, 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 man je jette la pierre à ces personnes là qui sont là pour jeter en pâture ñi nga xamante ni mooy seen image ñu ne ci biti. Et je pense que ni comme à chaque fois dama koy wax au tribunal, man dama ne législateur, loi bi dafa war a sévère en ce sens. Da ngay gis koo xam ne des femmes mariées wala des filles yoo xamante ne dañoo am poste bu baax wala am na ñu ñuy représenter un peu, ñu xam ne ñu jël seen image bi balancé ko. Je pense que ne loi bi dafa war a sévère si loolu. Da ngay ñëw, ñu may la benn sursis, nga dem sa yoon. Après kooku image am nan lay demee? Je pense que ne des peines fermes de 2 ans, allant de une année à 2 ans de prison ferme, teg la amende bu diis ci man, dina xaw a wàññi li nga xam ne. Mais tout le temps, tout le temps, léegi c'est un jeu favori. Xale yi léegi jeu favori lañ koy Image yu jàmbur.
Nga bañ ko def.
Comme récemment au tribunal de Pikine, am na benn dame mariée, noonu la cas bi ngeen évoqué. Jëkkër yi dafa nekk à l'étranger. Léegi téléphone am dafa yàqu, da ko doon envoyé ay vidéo, mu yóbbu ko ci réparateur bi ak Kër Massar, je me souviens bien. Léegi ñooñu noonu, ndekete réparateur bi moo lëkkaloo ak keneen, jël image yi di ko chanteloo. Kooku noonu, heureusement pour elle, mu dem saisir les enquêteurs, ci lañ jàppee ñooñu noonu pour extorsion de fonds. Imagine pas léegi bu fekkuloon jëkkër ji compréhensiful wala amul neneen nu mu fa dem, kon sëyam dina yàq. Te kooku noonu am na doom aussi si mariage am.
Léegi dama laa bëgg laaj benn question.
Aïcha, maman.
Ki ngay àndal tout le temps. Jëluma sa jëkkër ak jabar. Jigéen bi gën a yomb.
D'accord.
Ngeen xuloo. Mu wax la la naqari. Su amee sa moyen génne ko, du ko génne. C'est dans la vie. Noonu la àdduna tëddee. Parce que y a des hommes yoo xam ne ils sont tellement jaloux. Dañu égoïste ba nga xam ne soo àndee ñoom tey di sëy ak loo leen mën a defal ci lu neex lu ñu bëgg, laaj la ko ba nga def ko.
Wallaay.
Suñu xuloo ak yow wala sëy, parce que àdduna dafa bari ay bouleversement.
Dëgg la.
Sëy bi ngay sëy tey mu neex, suba mën na am ay yeneen problème yu ci am.
Suba mën na naqari, problème mën na am.
Mais imaginez tey divorce ñëw, je ne souhaite pas, ñaan lu ma ko Yàlla. Moom pourtant vouloir mu jël sa kii yónnee ko wala dara.
Ce qui est mauvais.
Parce que moom foofu la entendement toll.
Tollu.
Mais bul def yow, man ne du ma filmer kenn ku ko yaakaar baax baaxee ngay fanaan.
Dëgg la.
Du ma la filmer, du ma la won, doo gis. Bu la jaralee nga ñëw, gis nga, gis nga, gis nga. Lu tax dans la société, à l'école ñu def góor ak jigéen. Te bu góor ëmbalee duñ ko dàq, te bu jigéen ëmbee du dàq ko.
Ah waaw.
Bokkul, c'est deux données différentes.
Foofu nag la Fatou di waxee peine
Góor ak jigéen foofu lay waxee peine boobu noonu foofu lay waxee, mais bokkuñu ay ci Fatim.
moo gën a Dëgg la.
Waaye ma ne jàkka ja góor a fay dem. Jigéen demu fa.
Dañu wax góor, wax jigéen. Parce que li waral sama borom jël lu toll ni trésor doomu aadama def ko ci jigéen.
Dëgg la de.
Yemale ko góor.
Dëgg la de.
Góor ak jigéen Yamuñu de.
Kon li ci góor jigul jigéen.
Dëgg la de. Durant les 9 mois yi nga xamante ne jigéen bi day wan lor, ku taseeg moom di nga xam ne kii dafa ëmb, ñu baal ma ci kàddu bi. Mais ku góor ki
Waaye Moussa waaye coach mi nga xam ne moo ko def. Dara du ko ci
Mais ku góor ki mën na dem fu ko neex, kenn du xam ni tooñ na doomu jàmbur.
Moo tax góor ak jigéen Binta, foofu la ñu tolloowul.
juste pour dire mais
Li la maman daal di wax, li ci góor jigul jigéen, jàkka ja jigéen du fa jiite.
Dëgg la.
Dafa am cër yoo xam ne jigéen a ko moom, am cër yoo xam ne góor a ko moom.
Góor a ko moom.
Mais lu ci mënti am, li Faat di wax, Binta, ñu bu yeboo ñu wax ma yow léegi gisoo IA bi, intelligence artificielle. Ñuy créer ay images yoo xam ne existé wul. Montage amul. Waaye yow waxuma la montage, yow sa jëmm bu boobu gënul garaaw. Nit yàq na fi nit. Image yu nit ci montage. Nit yàq na fi nit ci IA.
Bi mu xewee léegi yàggul, mais ñaata chose nga fi gis ñu koy monter loo xam ne c'est pas vrai.
C'est pas vrai.
Du dëgg, pour yàq image yu nit ki la. À plus forte raison ngay exposé bopp.
Am na solo.
Ak sosalaate yi. Gars dañuy sos rek.
Te nag Comme ni ko waxee, ni leen Yàlla mayee peut-être loolu, comme par exemple bu ngeen tooñee doomu jàmbur sax du feeñ ci yéen. Je pense que dépassement.